Lu tax Barthélémy Dias waratul nekk maire u Dakar? Loolu man maa ko wax. Jiitu mooy dañu gëm ne amul compétence su yor ville de Dakar. Loolu mooy li dëgg, Sénégalais yëpp xam nañ ko, parce que acteur politique boo xam ne.
Barthélémy Dias defaral say bagage te génn maire de Dakar. Naar bu ndaw bi lépp lu mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee. Kon maître Ngagne Demba Touré daanaka nee na ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias mënees na koo génne fi nga xamante ne nii moo di maire de Dakar. Te loolu xam ngeen ni wax jooju fa mu pëlee sori na torop. Kon abonné, like, ma digtal la li nga xam ne moom la maître Ngagne Demba Touré wax te ñëwaat.
Ñu ni képp koo xam ne conseiller municipal nga, te maire bi conseiller municipal la, boo xam ne da nga nekk ci cas inéligibilité wala incompatibilité. Inéligibilité mooy moom lu ko dal yoon na la daan daan boo xam ne mënatoo inscrire ci liste yi, mënatoo éligible. Incompatibilité mooy da nga exercer fonction boo xam ne mënoo ko boole ak fonction maire, comme par exemple tu es préfet wala maire wala militaire nga wala magistrat nga. Bu dee da nga nekk ci cas yooyu, mun teg ci nag dafa am mot boo xam ne moom laa bëgg ñu faram-fàcce ko, mooy cause quelconque ak fait bu mun di tax inéligibilité am. Ñaareel bi mu ne à toute époque ak période bu mun di doon, moo xam da ngaa inéligible ba pare ñu doog la fal, wala dañu laa fal nga doog inéligible, te mooy li dal Barthélémy Dias. Loi bi ne à toute époque ci période bu mu mun di doon mën nañu la déclarer démissionnaire. On parle pas de révocation, on te déclare démissionnaire. Kan moo koy def? Ñu ne le représentant de l'État, muy préfet. Su ko defulee, électeur bu nekk ci ressort boobu ci liste électorale bu ville de Dakar bii ci 19 communes yi, mën na saisir le représentant de l'État, représentant de l'État muy préfet, daal di ne déclarer ne Barthélémy Dias démissionnaire parce qu'il se trouve dans une cas d'inéligibilité. Te loi bi nee na moo xam cas quelconque la, mais à toute époque. Foofu doo distinguer. Kon lan moo waral bu fekkoon ne débat bu sérieux bu sérieux wul la, est-ce que dina ko jaral jug di coon yi? Est-ce que dina ko jaral manque de sérénité bi ñu gis ci moom? D'ailleurs, ce qui est habituel. Kon Barthélémy Dias moo leen gën a xam ni du suñu responsabilité. Encore une fois, bu yoon appliqué woo ci fan yi ñu jëm, mën na bañ a nekkati maire Dakar. Dégg naa am na ay Dakar waa yu bind loolu, dañ koy bàyyi ak ñoom ñi nga xam ne gisee nañ noonu, et j'en fais partie, te dinaa ci ñëw lan moo tax. Mais ñoom bàyyi na gay xëy na ils vont faire ça parce que xam naa da ciy kontaan. Lu tax Barthélémy Dias waratul nekk maire Dakar? Loolu man maa ko wax, et encore une fois, ça me concerne personnellement. Bi ci jiitu mooy dañu gëm ne amul compétence su yor ville de Dakar. Loolu mooy li dëgg, Sénégalais yëpp xam nañ ko, parce que acteur politique boo xam ne depuis près de 20 ans dans l'espace politique, yow tu n'as que l'injure à la bouche. Yow sa rhétorique, c'est la rhétorique des gros mots, wax wax ju ëpp ñëpp dal seen gémmiñ, dal seen gémmiñ. Yow loolu mooy sa politique. Xam-xam doo bokk. Dégg naa am na seetaan naa keroog am ku doon tooñ ci TikTok bi, jëf yi nga xam ne du musa am Sénégal mooy Barthélémy Dias wax xam-xam da ko cee boole, parce que yooyu du musa am Sénégal en fait. Kenn musu ko gis mu wax xam-xam. Dañu gëm ne Ndakaaru ku ko war a yor dafa war a am xam-xam ak fu mu mën a bokk. Deuxième bi mooy amul intégrité pour ñu koy dénk budget boo xam ne ay dizaines de milliards la am, ñu naan 50 milliards, ñi naan 55, ñi naan moins, mais c'est des dizaines de milliards. Budget boobu duñ ko teg ci loxo Barthélémy Dias. Gis ngeen ko tey muy yuuxu naan nañ ma ñëw vérifier, nañ ma vérifier, commencé victimiser wu. Vérification la, sëñ bi dalal. Fekkee defoo dara, non, bul yuuxu. Donc ñëpp xam nañ ne amul njubu yor Ndakaaru. Ñun ñëpp xam nañ loolu en fait. Xam nañ ni ñu yoree ñoom mairie comme ay boutique mbagg. Loolu, mais loolu, est-ce que ñun dañu war a toog di seetaan loolu? Moo tax ma ne c'est une question qui nous préoccupe en tant que ay Dakar. Troisième bi mooy amatul légitimité politique pour nekk maire de Dakar. Amatul légitimité politique bi. Te nag man politique su ma ciy wax diw légitime na, diw légitime, damay génnee chiffres yi ñëw teg.
Bi fi nenu baxal nekkee di coow, damaa génne 675 voix yi amoon Mermoz Sacré-Cœur ñëw teg. C'est ça la vérité. Tey ñaan nit ñoo nekk plus fort reste par plus fort reste ñu nekk député la moo 22 000 voix nit am na ko nekk député plus fort reste la moo tax ñooñu ñëpp ñëw laxas woon ci benn liste te mënuñ taxul ñu nekk député. Kon sëgg dee siggi dee la, parce que vague bi ñoom ñëpp lay effacé. Résultat yi amoon Dakar ci élection législative yi ñu weesu mooy Barthélémy Dias xam na ne Dakar dañ koy duma, mais il faut que mu daw dem buruxlu ci liste nationale pour def boppam liste nationale, pour def boppam leader national, pour jël Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, def ko alter ego, créer dualité seen diggante. Ba sax bi ko président Ousmane Sonko di tontu wala mu koy recadrer ci violence bi mu doon jéem a instaurer ci pendant la campagne électorale, ñenn ñi naan Ousmane Sonko mu ngi koy may li mu bëgg. Ma ne ndeysaan, loolu de dara la ci dul bénéficier wu, te résultat yi wane nañ ko. Moom liste bi mu jiite woon 222 060 voix la ñu am à l'échelle nationale. Pastef Dakar, tête de liste bi honorable Abass Fall jiite ko, ànd ak waa Dakar def campagne mu mucc ayib, ànd ceeg surtout JPS Dakar, ñu ngi am 222 675 voix à Dakar. Nombre de voix yi Pastef am département Dakar, waxuma région Dakar, département de Dakar, parce que y en a 46 départements dans le pays et 8 circonscriptions électorales législatives dans la diaspora. Donc sur les 54 circonscriptions, coordination bu Dakar li fi Pastef am ci voix moo ëpp moom Barthélémy Dias liste bu mu jiitee lu mu am voix yëpp nationalement. Yooyu kii, est-ce que ñun ay morom nañ? Soyons sérieux en fait. Beneen bi mooy moom da doon jéem a def boppam leader national. Dakar sàmm sa kàddu, ñoom Amadou Ba ñoom ñëpp renoncé seen candidature jox ko Macky Sall, takk wallu PDS ñëpp. Moo tax mu doon wax naan Dakar mënoo fee gagné. Sëñ Moustapha Sy ñu ngi koy nuyu di ñaan Yàlla yokk ko wér.
Ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xam ne moo di maître Ngagne Demba Touré, li nga xam ne wax na ko, ñu bëri nag ñu ngi am yaakaar seen kii nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias pare na pour ci maire de Dakar, ndax Ngagne Demba Touré tey jii génn def conférence de presse tontu ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias miy jéem a wax ni mënuñ koo génne fi nga xam ne moo di maire de Dakar. Mais ni Ngagne Demba Touré waxee, ku ko gis xam ne lii am na fu mu pëlee, am na lu ñuy waaj, am na loo xam ne mi ngi waaj a dal ci ki nga xam ne moo di maire de Dakar. Maire de Dakar nag fi ñu toll nii condamnation bi sonal na ko trop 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 trop, ba à chaque fois rek dañ koy yëngalaat, à chaque fois rek dañ koy yëngalaat. Fi ñu toll nii nag état bi dafa mel dafa wër ndomba ki nga xamante ne nii moo di kii di Barthélémy Dias. Ba tey jii génn na wax ñu wax yu bëree bëree bëri, mooy ki nga xam ne moo di maire de Dakar dafa yàgg mën a nappe nag, tey moom nappati na état de Sénégal. Mais maître Ngagne Demba Touré mi nga xam ne moo gën a ndaw ci parti bi dàq cee tontu, génn dal ci kaw ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, di ko fàttaliwaat li nga xam ne moo di droit, di ko wanaat ni ko kat yow mii mën ngaa ñàkk lii nga xamante ne nii moo di maire de Dakar. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la, ndax mën na koo ñàkk wala mënu koo ñàkk, dinañ si xam dara. Li ñu xam daal fi ñu toll nii état bi mel na ni ñi ngi waaj a pare, wala boog ñi nga xamante ne nii ñoo ko séq ak moom muy maire de Dakar bi ñi ngi waaj a pare pour dal ci kawam, pour génne ko li nga xamante ne nii moo di maire de Dakar. Ndax loolu dina yomb wala du yomb? L'essentiel Barthélémy Dias daal moom nee na pare na ni moom du génn maire de Dakar, nañ ko teggi te buñ ko catu ci maire de Dakar. Mais nag ñi ngi continuer di ci wax. Maître Ngagne Demba Touré nag li ci gën a garaaw mooy tey dafa ñëw ni ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias mérito wu nekk li nga xam ne moo di maire de Dakar, parce que amul xam-xam, li mu man mooy saaga rek lay def saaga, mais à part saaga amul benn xam-xam boo xamante ni nii ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias da koy teg ci li nga xamante ne nii mooy ci askan wi. Chaque jour li ñu xam ci Barthélémy Dias mooy koo xamante ne nii saaga rek, lépp looy wax da ngay saaga. Kon loolu la ki nga xamante ni nii moo di maître Ngagne Demba Touré di koo xamante ni Messi lañ koy wooye wala Mbappé di Pastef, nga xamante ni nii à chaque fois bu waa Pastef waree génn daanaka moo yor wàllu tontu bi, daanaka képp ko attaqué Pastef mooy def conférence de presse jël ay risque am ñëw tontu la. Tey nag moo ñëw tontu ki nga xam ne moo di maire de Dakar. Ginnaaw bi fi Bougane nekkee chaque jour muy génn, chaque jour moom moo génnoon tontu ko, dégg nga lim ko wooyee nenu baxal. Nenu baxal nag buñ ko waxee rek xel yëpp day dem ci ki nga xam ne moo di Bougane. Bougane nag kenn ku ne xam na ni Sénégal yi namm nañ ko ci ay conférence de presse am, namm nañ ko ci dal ci kaw Ousmane Sonko, waaye temps yi nag dafa reculer depuis ba mu jógee Tamba. Xam nga Tamba nag dafa tàngoon, moo tax instant yi faaw mu dalloo ak élection yi mu jóge.
Mais ki nga xam daal moo di Barthélémy Dias, fi ñu toll nii affaire yi wër ndomba gi metti na ci moom trop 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 trop. Kon nag di ko ñaanal, di xam ne kat ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, fi ñu toll nii affaire yi wër nañ ko ndomba, ndax dinañ ko génne maire de Dakar wala duñ ko ci génne, wala buñ ko ci waree génne dañ koy génne rek bàyyi ko, wala day delluwaat li nga xam ne moo di prison. Ndax ginnaaw bu ñu déglee ñi nga xam ne ñoom la ameeloon problème, nga xam dañ ko ci alamaanoon xaalis bu bëri, nee nañ kat ñoom dañu bëgg ñu delluwaat ko prison ndax mu fay leen alamaan bi nga xam ne moom lañ ko defoon teg ko ci kawam. Te loolu Barthélémy Dias taxawoon tey devant public bépp ni leen moom yorut xaalis boobu bu muy jox kenn. Kon tey est-ce que loolu mënut a nekk sax risque ba Barthélémy Dias ñu jël ko tëj ko ci koso bi pour mu fay xaalis boobu? Ndax dina yomb wala du yomb? L'essentiel dinañ ci xam dara. Ndax dina ko fay wala du ko fay, dinañ ci xam dara. Mu nekk loo xamante ni nii mi ngi dal ci kaw ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias. Fi ñu toll nii daal état bi wër na ko ndomba, ndax dina ko daan wala du ko daan, dinañ ci xam dara. Abonné leen, like tey partagé, dinañ leen digtalaat yeneeni vidéo ci yeneeni jamono.